Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañu bëggoon a ñëw tey wax ci ñetti mbir, mu di investiture bi nga xam ne Pastef bëgg na ko def ci seen candidat muy Ousmane Sonko, ak Alioune Sané mi nga xamee ne procureur dafa sàkku ñu dugal ko ci kaso bi gannaaw bi mu amee liberté provisoire, ak it 300 immigrants yi nga xamee ne waa Espagne wax nañu ne Sénégal lañ jóge woon ngir ñëw foofa, waaye dañu réer ci géej gi ba am na sax ay quelques personnes yoo xamante si ne jot nañ leen a gis. Dañu koy njëkkee ci mbirum Alioune Sané mi nga xamee ne moom la procureur sàkku ci juge bi ngir mu daal di koy jël dugal ko ci kaso bi, ci jamono bii nga xamee ne ñëpp ñoo ngi jooy wax ne li nekk ci kaso yi dafa bëri, surtout li ci nekk ci kaso bi te wàllum politique tax ñu dugal leen ci kaso bi dafa bëri. Léegi su fekkee da nga jàppoon ku mel ne Alioune Sané ca moment ba nga koy jàpp, daanaka mu nekkoon loo xam ne ñu ci bëri ñoo ngi ko doon gis, ndaxte moment yooyu direct la woon, journaliste yi ñoo ngi fa woon di def seeni direct, mu yegg si nuyoo. Quelque temps après, ñi nekkoon foofu di force de l'ordre yi daal di tirer grenade lacrymogène. Ñi teg ci tuuti temps ñu ne Alioune Sané jàpp nañ ko, nit ñi gis vidéo bi. Nga xam ne moom bi mu demee ci juge bi, juge bi fi mu mën a sukkandiku ngir bàyyi procureur bi doon sàkku ci jamono boobu ngir mu dugal Alioune Sané ci kaso bi mooy vidéo bi mu gis kat gisu ci loo xamante si ne waa ji def na ci lu aay lu jar ñu war koo dugal ci kaso bi. Juge bi daal di sukkandiku ci vidéo bi ci lim gis, daal di def Alioune Sané li nga xamante si ne mooy liberté provisoire, bàyyi ko mu dem en attendant ñu atte ay mbiram, bu fekkee ne danañ ko atte. Waaye barki démb dañu yëg ci ne Alioune Sané, procureur dugal na ci juge bi demandé ko ngir ñu daal di koy jël dugal ko ci kaso bi. Loolu tamit Alioune Sané dëggal na ko tey jii ci page Facebook am, wax ne effectivement avocat am maître Moussa Sarr dem na ci juge bi ngir gis ak moom ci loolu nga xamante si ne moom la procureur bi sàkku ngir jël ko dugal ko ci kaso bi. Ma jàpp ne loolu, wax dëgg Yàlla, gisuma bu dee ci dossier boobu la loo xam ne war na mën a tax ñuy sàkku doomu aadama bi ñu koy jël di ko dugal ci kaso bi te man koo bàyyi en attendant bu fekkente ne dañ koy jàppal bis boo xamante ne ca dañ ko war a àtte, ca lañ koy toppee, ñu àtte ko ca. Bu fekkente ne dañ koy bàyyi mu ñibbi, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Bu dee loo xamante ne tamit da koo def te ñu war koo dugal ci kaso bi, ñu dugal ko ci kaso bi. Yaakaar naa loolu moo gën ci réew mi jamono bi. Mais jël ko dugal ko ci kaso bi ne ko toogal xaar sa bisub àtte, loolu te yow yaa ngi yegg lu mat 700 personnes yoo xamante si ne yëpp da nga leen a war a àtte te àttee goo leen, yaa ngi leen dugal ci kaso bi. Loolu yokk ci xar mi karaw la, ndaxte Alioune Sané, bu leen fàtte ne moo jiite mouvement bi di Y'en a marre pour l'instant, waaye tamit mooy coordonné li nga xamante ne mooy F24. Léegi bu kooku boo ko jëlee dugal ko ci kaso bi, forcément da nga andiwaat ay yëngu-yëngu yu politique ci réew mi, te ñi ngi wax waxi nañ dalal, nañ waxtaan ngir lépp dal. Yow ngay jëf-jëf yoo xamante si ne mën na gën a yokk mbirum politique bi, wala boog yëngu-yëngu politique bi mën na ko gën a yokk. Kon jàpp naa ni mbir yi yenn yi war nañ ci gën a demee ak réflexion boo xamante si ne dañuy jiital ndax lii buñ ko defee dafay dalal réew mi, waaw wala déet. Ndax tamit néewuñ fii kenn bu mu dem kaso, waaye am nga dossier boo koy toppee te dara obligé wu la nga dugal ko ci kaso bi pour mën koo topp. Mais malgré moo ngi ci biti, mais mën nga ko topp, wutal ko bis boo xam ne si ne ci lañ ko war a àtte. Mais lu teree ñu mën a def loolu ngir kaso bi nit ñi niñ ci baree sax mu mën a wàññeeku. Léegi bracelet yi ñu doon wax naan dañ koy wut ndaxte nit ñi dañoo bëri ci kaso bi, te moment yi ñu gis ne ci la nit ñi gën a bëri ci kaso bi, moment yi ñi jàpp ci wàllum politique kenn xamu nu mu toll, ngay jëlaat ay nit yoo xam ne si ne may nañ leen liberté provisoire, peut-être position bi ñu am neexul gouvernement bi wala yu ni mel, ndaxte loolu lañ mën a gis, nga daal di koy bëgg a jël dugal ko ci kaso bi. Loolu war nañu xoolaat doxalin yi, surtout que procureur de la République war nañ gën a woyofal mbir yi, ndaxte loola dafay gën a yokk rek ak dal ci réew mi. Bu ko defee investiture bi nga xamee ne moom la waa Pastef bëgg a def ci Ousmane Sonko, même bu dee man maa ngi dégg ñu ne Ousmane Sonko da koy teewe, te loolu man yaakaaruma ko, ndaxte Ousmane Sonko bokk na li tax ñu barricade ko ci këram, mbooloo mi La bëggul mu dar Ousmane Sonko. Loolu képp bokk na ci li tax ñu barricade ko këram ngir mu bañ a génn, ndaxte bu ñu ko bàyyee woon mu génn, bu génnee fu mu jaar mbooloo mi daf koy tar. Léegi su fekkente ne da ngay jàpp bis boo xamante si ne danga ne da ngay woo mbooloo mi yëpp mi ànd ak Ousmane Sonko ñu dajee ci benn barab, te Ousmane Sonko moo ngi ñi gaaw këram ndaxte bañ mbooloo mi ànd ak moom, maanaam muy génn ful bi di topp, nga bëgg jàpp ne dana teew ca bis booba, njortaguma ko ni état bi dina ko may. Mais nag du tere loola buñ ko réussir, maanaam fexe ba la ñu defoon Kër Massar def ko Parcelles Assainies, ñu defaat ko ñoom waa Pastef, ndam lay doon loo xamante si ne dana soulager Ousmane Sonko, dana gën a soulager Pastef kani maanaam jéem leen a séparer ak seen leader. Du tere seen doole moo ngi fi, ndaxte loolu lay gën a wane que ni est-ce que Ousmane Sonko bu ñëwut ñoom dañ réussir mobilisation bi, waaw wala déet. Su fekkente ne Ousmane Sonko ñëwul, ñu réussir seen mobilisation lañ doon am ci mbooloo, ñu am lu ni mel, loola dafay wane ne ñàkk teewu Ousmane Sonko du tere Pastef mën nay mobiliser. Loola ndam lay doon loo xam ne effectivement danañ xam ne gaw Ousmane Sonko ci biir këram yàqalu dara Pastef ay activité am ngir mu mën koo def na nga xam si ne noonu la waree, ndaxte gaw geek jàpp yenn responsable Pastef yi yu ci bëri, li tax ñu koy def moo di ne ngir wàññi force Pastef. Léegi nag c'est à Pastef de montrer que ni malgré sunu ay responsable yu bëri ñoo xamante ne ay kàngam lañ ci parti bi, ñoo ngi ci kaso bi, malgré gaw ngeen sunu leader ci këram ba mënul génn, mais xam leen ne force bi moo ngi fi ba tey. Loola moom la ñu war a wane ci seen bis bi nga xam ne si ne moom la ñuy woote muy la 15. Yaakaar naa loola moo ci ëpp solo sax teewu Ousmane Sonko, ndaxte teewu Ousmane Sonko moom yaakaar naa gars yi bu ñu naroon a teggi barrière yi ci diggante feeg la 15, danañ ko prolonger ba après la 15. Loolu moom lu ma yaakaar la te lu ma gëm la, te ni ñuy doxalee gis ma ci ñu kiy teggi barrière yi ngir Ousmane Sonko mën a dem tey ci bis ba. Loola ku koy xaar yaakaar naa da nga xàddi. Beneen bi ci des muy 300 immigrants yi nga xamee ne wax nañu ne ci ñetti bateau la ñu déparé fii ci Sénégal ngir doon dem Espagne, daal di réer nag ci biir géej gi. Muy loo xamee ne nag bi mu tàmbalee siiw sax taxul mu yàgg, ndaxte defe naa man bërka démb xama démb laay door a jot ci information bu baax a baax, waaye lu seen départ moom dafa yàgg. Te defe naa ñetti bateau fu ñu déparé ba ñu xam nombre de bateau bi ci nekk, la ci nekkoon ci ay nit, xam fa ñu déparé, xam nombre de bateau yi ni ñu toll, xam ne ñett la, ba xam limu personnes ya nekk ci ñetti bateau yi nam toll, xam ne 300 lañ. Loola bu fekkente ne disparaître nañ ci géej gi ay fan, normalement état wu Sénégal daf ci waroon a communiquer leeral, waaye war woon a bàyyi ba information yi di jóge bitim réew di ñëw di leeral waa Sénégal que ne seen dëkk bi kat ñetti bateau déparé nañ fi, 300 personnes lañu, dañoo réer ci géej gi depuis ay fan. Ndaxte ñoom seen départ bi mi ngi nekkoon le 23 ak 27, loolu la ñu wax, le 23 ak 27 juin. Ba tey ji tey ñu nekk ci juillet, ba léegi ñu xaajal juillet boobu ba léegi état wu Sénégal defu ci benn information boo xamante si ne moo mën a ñëw ci askan wi ngir leeral leen lool. Ba moment yii ñu wax ne moom ñooña réer nañ ci géej gi, même bu dee moment bii nii état wu Sénégal mënagul am tous les informations de détail, mais les grandes lignes moom am nañ ko, wala boog waa Espagne mënuñ di joxe information yu mel nii, wax ne 300 personnes lañ, ñetti bateau lañ, bateau bu nekk nangam de personnes la yaboon, jot nañ cee gis 86. Loolu maanaam waa Espagne ñemewuñoo joxe xibaar yooyu. Te bu may wax waa Espagne mooy ñi nga xamante si ne ñooy liggéey ci wàllum journalisme foofu, joxe xibaar yooyu ci seeni site, surtout international yu bëri jël ko wu jàllale waat information boobu te dara du ci doon dëgg. Loolu forcément am na ci luy dëgg. La cay dëgg nag ci grande ligne yooyu mu dina ndax Bateau yi départ nañ Sénégal, waaw wala déet. Loola rek bu amee, état wu Sénégal dafa am obligation wu def communiqué, wax ne ay bateau départ, effectivement ay bateau départ nañ fi, nangam ak nangam, information bi danañ ko topp, gën ci indi ay leeral sax. Waaye yow sa ay doomi réew dugg nañ ci géej gi, réer ci géej gi, ba moytul sax ñu ëpp ci ñoom faatu nañ pour l'instant, mais nga ne nemm mel ne dara xewul. Ay yeneen i doomu aadama ñooy jóge fële ñëw di leeral sa waa réew li xew. Loolu def naa gàcce la goo xamante si ne état au Sénégal war na ko rectifier mu gaaw. Mbir moomu mbir mu jaral lijjanti la, ndaxte 300 personnes du lu ndaw. Ñu joxe ci ay information yu leer. Buñ mënagul wax nombre de Sénégalais yi nga xam ne ñoon bokk ci 300 personnes yi itam, yenn information yi nga xamee ne moom fës na déjà, ñu dëggal ko, wala buñ koy weddi tamit ñu weddi ko. Loolu mooy réew noonu lay doxee. Bu ñuy wax ministère des Affaires étrangères bu mënul communiquer ci lu mel nii, 300 personnes yu départ sa réew réer ci géej gi, ñu ne la gisagul nañ ci 86, bu fekkente ne yow mënoo ci communiquer, wax ci ak Sénégalais yi ca loolee la ci xew ak la ci xew, kon lan ngay jariñ? Nekk fii di wër ay yu kenn xamul, di wax ci wa mbirum politique yu ñàkk fayda yi, ay force occulte ak ay salafiste ak yu kenn xamul, mbiru communication politique bu ñàkk fayda boobu. Loolu rek moom ngeen mën a yàq seen temps, moom ngeen mën a yàq seen xaalis. Mais wax leen ak nit ñi ci 300 personnes yi fi départ, ngeen leeral ñaata Sénégalais yi ñoo ci bokk, ndaxte peut-être ñëpp mën nañu bañ a doon ay Sénégalais, ndaxte loolu yàgg nañ koy gis. Départ Sénégal mën naa tax mënul sax wax ne ñëpp ay Sénégalais lañ, mais lu ci am bu du ay Sénégalais wala ñaata Sénégalais ñoo ci nekk, loola moom day devoir ngeen wax ko Sénégalais yi, ndaxte loolu moo tax ñu dénk leen réew mi. Bu ñu wax ministre des Affaires étrangères, mooy nga lijjantil ñu liy xew ci bitim réew. Mais lii xew ci bitim réew, waa bitim réew ñooy ñëw dañuy jox ay information yoo xamante si ne yu doy waar la. Yow ay fani fani fan mënoo génn nga leeral exactement loola lan moo ci am ak la moo ci amul.